TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Ki doon yonentu Yàlla Muusa, foog karaamaam ya moom waliyu ba niroog karaamaay yonentu Yàlla Muusa. Ki doon yonentu Yàlla Isa tamit, karaamaam ya di niroog yonentu Yàlla Isa, demet ba yonentu yi jeex. Bañ ko seetee nag, Cheikh na Tidiane mooy ki nuru yonentu bi ci waliyu Yàlla yi, mooy ki ko gën a niru ci waliyu Yàlla yi. Moo tax bu la neexee bankal sa baaraam, 20 yëfa ko tegtale yoo xamee na nii benn bu ci nekk boo ko yëree ci yonantu bi, boo ko xoolaatee ci waliyu Yàlla yi, seex rek nga koy fekk. Waaye 20 yëpp du ci xaj, danaa la ci jukkil juróom-ñeent. Bi ci njëkk, yonantu bi la Yàlla jagleel ak tëbb géej gu ñuy tuddee nubuwatu. Ku ci mosa naan ca jamonoy Aadama ba ci Seydunaa Isa, yonantoo la nandal. Bu tëjee robinet bi, ñoom ñëpp mar. Yonantu bi moo tëbboon yonantu Yàlla Aadama tur ya ba taxoon mu xamoon ko ba koy xamal malaaka ya. Moo tax Yàlla ne wa allama Aadama al asmaa kullaha. Ba mu leen ko xamalee nag, Yàlla ne ñëw leen ngeen màggal seen maître bi, usjudoo li Aadama. Sujjóot gi Aadama moomut ko, xaqiiqatul muhammadiya bi nekkoon ci Aadama moo moom sujjóot ba, ndax moo tax Aadama xam tur ya. Waaye tamit bul fàtte ne yonantu bi moo tëbboon yonantu Yàlla Suleymaan ba taxoon mu mënoon a dégg waxi picc. Waxi picc neexul dégg, booy wax ak nit sama la sa waxi picc yi. Waaye nag Suleymaan, Yàlla da ko mayoon mu dégg waxi picc ba Alquran ne wa allamnaahu mantiqa tayri. Looloo waraloon mu njëkkalee yonantu bi ba muy def tukkee mu siiw ma ànd ak jinne yeeg njanaaw yeeg bàyyi ma yeeg ba yegg tey fi Madinatul Munawwara nekk. Mu ne taxaw leen, fii ma taxaw mooy nekk kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi. Ba mu paree mu ne leen ku ko fekkee ci yéen na ko màggal te jotal ko sama nuyoo ak maanaam sama ngëm ak sama fonkate ci moom. Moom tamit moo tëbboon yonantu Yàlla Yuusufa ba taxoon mu mën a firi gént. Lu waay gént boo ñëwee ci Yuusufa rek mu wax la ca lu la yéem. Ba Alquran ne wali nuallimuhu min taawilil ahadith. Tabaarakallaahu, ba ñaar ña bañ géntee ci moom, kii ne ko dama gént yenu benn teng-teng mu am mburu, ay tan di ca cop. Mu ne ko loolu li muy firi, balaa yàgg da nga génn ñi rey la, dañ lay pàndar, tan yi cop sa bopp bi. Kii ne ko dama gént di nal inab mu war a dellu ci sàngara. Mu ne ko yow balaa yàgg dañ la tijji ngay nalal buur bi sàngara, di ko xelil kon sàngara muy naan, parce que inab la ñuy nal. Ba mu ko waxee loolu, ñoom ñaar ñi mujj ne ko ñun gént ñu dara, parce que lim leen firil neexut. Mu ne leen gént ngee géntu leen, li ma leen wax dara mënu koo dindi. Qudiyal amru lazi fii tastafiyaani. Kon moo ko tëbboon ba mu foor ci firi gént. Firi gént nag lu jafe la. Bari na ci jamono ji nga gént dara ñëw ci nit mu wax na ko neexee rek, mais yenn cër yi ci Yàlla boo ko amut mënuloo firi gént. Benn waay moo gën a bari mooy firi gént ak bukki, moo bari ci ji jamono. Waa ji dafa gént ne dama gént yenu, moom bukki ne dama gént yenu sayu ñax. Dem ci sëriñ bi ne ko ah, man dama gént biig yenu sayu ñax bu rëy. Mu ne ko loolu de yàpp la. Mu ne ko sëriñ yaa bari xam-xam, yàpp rek. Mu ne ko nag li ma jaaxalaat, ma jëlaat beneen sayu ñax tegaat ko ci kaw say booba. Mu ne ko hee, boobu baaxut, dee la. Mu ne ko waaye ma mbas ko sonnu ta yegg si. Kon façon firi gént googu moo fi bëri. Kon moo tëbboon Adama, Isa, ñoom ñëpp ku ci naan ci géej ak nubuwa rek yonentoo la nandal. Kon ki ko war a donn ci waliyu yi moo war a nandal waliyu Yàlla yi. Moo waral waliyu Yàlla yi li ko doree ca Aadama ba ba ñuy walee bufta bi, ku ci naan ci géej ak wilaaya, Cheikh na Tidiane moo la nandal. Bu coupé robinet bi ñëpp mar. Moo tax waliyu li ñuy bëri bëri wax ji ma wax ma bëgg a wax, seex rekk ko mas a wax. Kenn mësu ko wax li ko paase ci jamonoom, kenn waxut ko ba bay àdduna tukki dootoo dégg di ko wax. Seex a mos a toog, taaliba yi wër ko, mu def ñaari baaraamam yi nii ne ruuxuhu wa ruuxi hakada, ruuxuhu tumiddul anbiyaa wal mursalin wa ruuxi tumiddul awliyaa wal aarifin. Bala ngaa dégg ko waxati loola. Mu ne sama ruuxu gi ak ruuxu Sayduna Muhammad gi nii lañ mel comme ñaari baaraam yi. Ñu ne ko ci nan? Mu ne ruuxu yonantu bi moo tëbb yonantu yépp, sama ruuxu gi moo tëbb mbooleem waliyu Yàlla yi. Moom kenn moo ko mos a jëme wax. Looloo waral Mooy mu middu aqtaabi ahlillaahi ajmaihim, mooy minhul futuuxu li arbaabil futuuxaati. Waaye ñaareel ba, yonentu yëpp baax nañ, kawe nañ, yëkkatiku nañ daraja, waaye Yàlla la soob mu jël darajaay yonentu bi mu tiim darajaay yonentu yëpp. Alquran wax na ko, yonentu bu ne fi sa may yem foofa la may ak Seyduna Muhammad dooree jëm kaw. Moo tax Alquran ne tilka rusulu faddalna baaduhum ala baadin minhum man kallama Allah wa rafaa baaduhum darajaat. Wa rafaa baaduhum darajaat nag mooy Seyduna Muhammad. Moom la Yàlla def mu yëkkati darajaam ja, mu tiim daraja yépp. Kon ki ko war a donn ci waliyu Yàlla yi, darajaam ja moo war a tiim darajaay waliyu Yàlla yépp, li ko may du wér. Yonantu bi, bi Yàlla wanee ne darajaam jee tiim darajaay yonantu yi, moom da ko waxal boppam tamit ci hadiis. Wax na ne aadamu wa man duunahu taxta liwaa'i yawmal qiyaama. Aadama ak moromam yeneen yonantoom yépp sama ron drapeau la ñuy nekk, ma tiim leen. Kon day tekki ne moo leen gën a kawe. Su boobaa tamit ki ko war a donn war naa wax wax ju niroog moom, li ko mooy duñ ko mën a dëggal. Cheikh na Tijaani mi ko donn moo taxaw, gaa yi taxaw toog, mu jël ñaari tànkam ya dóorante ko ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur. Dootoo déggati ko ko wax. Mu ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyu Yàlla ca jamonoy aadama ba ba ñuy walee bufta ba. Bi Seex waxee lii, moo woowal boppam ne ana Muhammadul Ghali? Ñu ne ko ma nga fële. Mu ne woo leen ko mu ñëw. Muhammadul Ghali ñëw fekk Seex toog. Mu ne ko dama ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyu Yàlla. Muhammadul Ghali ne ko lii nga wax Abdul Qadir Jaylaani waxoon na ko. Cheikh na Tijaani ne ko Abdul Qadir Jaylaani wax na dëgg, mais benn tànkam ba la waxoon, waxutoon ñaar ya de, benn ba la waxoon. Te li taxoon mu waxoon benn ba ñett tax, te li taxoon mu wax ñett ya taxoon da koo tënk ci jamonoom. Sama benn tànk bi teg naa ko ci joggarey wëlli wi, waaye wëlli wi jamonoom la ci namu, te ñett tax. Jamonoom lépp moo ci ëpp xam-xam, jamonoom lépp moo ci gën a rëy wilaaya, jamonoom lépp moo ci gën a rafet aw askan. Waaye man nag dama ne sama ñaari tànk yi, te dama ne min la dun aadama ila nafqi fi suur. Jamonoy aadama laa wax de ba ñu wal bufta ba. Muhammadu Xaali ku mën a laajte la. Gannaaw bi mu ko laajee da nga màndeem da nga wuri ba mu pare, mu ne ko waaw, dama lay laaj, ndax Yàlla mënul bind beneen wëliyu bu la gën a foor, jox ko may yu gën a rëy yim la may, kooka wax lu gën a rëy lii nga wax? Seex sëgg ne ko nag karatanal Yàlla la, mën naa bind yonantu bu gën a foor Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko lu gën a rëy lam joxoon yonantu bi, ba kooko wax lu gën a rëy la daan yonantu bi wax. Kartanal Yàlla la, mën naa bind wëliyu bu ma gën a foor, jox ko lu gën a rëy li ma jox, ba kooka daan wax lu gën a rëy lii may wax. Waaye ba ko kartan la ma ne coobare ja moo ko namut. Mu ne ko coobare Yàlla namatut bind yonantu bu gën a foor yonantu Yàlla Muhammad, coobare gi tamit namatut bind wëliyu bu gën a foor Cheikh na Tidiane. Mu ne ko maa ngi toog ak yow, dootoo déggati ku ko wax. Ba tey kenn waxagut ko. Wallaahi ku wax loolu jaasay xaqiiqa dagg sa dox gi. Xadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur, doo dégg ku ko waxati. Ba ca tegu nag muy ñetteel ba, Cheikh na Tidiane, yonentu Yàlla Muhammad mi mu donn sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla jagleel maqaama bu ñu tuddee xatmiya. Yonentu bi maxtuum la, moo ñëw ci moom la ñu tëjee yonentu Yàlla yi. Ba yonentu bi feeñee ba bay àddunay tukki, kenn mënta taxawati ci kaw suuf. Looy def nga ne Yàllaa ma yónni, boo ñëwee looy wax? Moo waral moom mu bokk ca turam ya Aaqib. Aaqib mooy tekki aji mujj, moo mën a mujj ci yonentu yi, kenn mënta ñëwati. Moo waral liñ doon soxla ci àdduna war koo soxla ëllëg ci àllaaxira, yonentu bi jàngal nañu ko. Ku fi ñëwati nag mën ngaa beesal, mais ñëw na Yàllaa ma yónni, looy wax? Boo ñëwee ne Yàllaa ma yónni, ñu ne waaw kay, yow la ñuy déglu. Léegi nag nga ne alif laam miim zaalikal kitaab, ñu ne noppil. Bi ko yonentu waxee léegi 1400 bu mu jëm kaw, looy waxati? Nga ne Yàllaa ma yónni julli, ñu ne bu ko waxati. Bi ñu ko yonentu bi jàngalee léegi junne at ak nangam, kon looy wax? Kon dama ne yonentu bi mooy maanaam wa xaatimi nabiyin, moo mottali yonentu Yàlla yi. Ñenn ñi jàng wa xaatama nabiyina. Su fekkee xaatam nga jàng, mooy tampon bi ñuy tamponool yonentu yi ci seen xóot-xóoti mbagg yi. Ñoom ñëpp nag ci xóot-xóotam mbaggam ndeyjoor la féete woon. Moom kenn rek moo féetewoo ci xóot-xóotam mbaggam càmmooy.
Seydil Hadji Malick ci xilaas mu ne ay kawar a ko wër matut 20. Muy misaal na mu may ñi ne gàmba pit ndena pitax, ñii ne mi ngi mel ni xaafab maam yàllaak la ca aju. Waaye booba xaatam yonantu bi lañ ci mujj tamponel ba bay àddunay tukki, dutuñ ko tamponel keneen. Kon ki ko war a donn moo war a mottali yonantu yi, moo war a mottali kon waliyu yi. Cheikh na Tidiane nag ni mottalee waliyu yi fe tekki wut ne ba bay àddunay tukki baneen waliyu dootul amati gannaawam. Aha kay, li muy tekki mooy feeñ na ci maqaamaab xatmiya, ci maqaamaab kon wilaaya, façon feeñin goo xam ne benn waliyu mosul koo feeñ ci lu passé, ci lu teew, ci liy ñëw ba jamono yi ba bay àddunay tukki. Kon kooku la ñëw tëj ko muy wilaayatul xaasa gi nga xam ne mi ngi tijjee ko ci jamono yonantu bi ba ci Seyduna Cheikh. Comme ni nga xamee ne Isa moo ñëw tëj wilaayatul amma dooree ci Adama ba ci Seyduna Isa. Moo waral xatmiya nekkul canapé mais fauteuil la, ñaari nit xajuñ ci, kenn nit rek. Laata Cheikh na Tidiane di ñëw ñu bëri xoote xoon nañ ko, waaye ku ko mos a xoote génn nga ca wala ñu génnee la ca. Imaamu Xasaasi woote woon na ko, génn na ca. Boo ko seetee maanaam Muhammad Wafa doomam ja xooteloon ko ko, waaye saxalut ko. Imaamu Sha'rani wax na ko, génn na ca. Boo ko seetee tamit tabaarakallaahu Muhyiddin Ibnul Arab woote woon na ko. Moom dafa tëdd ba guddi gént ñi tabax kaaba gi. Mool yi mooli xaalis la, mool yi mooli wurus la. Mu jàpp nag ba mu des benn palaasu mool, mu tëdd fa ci gént gi, place ba mat. Mu ne mooli wurus yi ñooy xutbu yi, mooli xaalis yi ñooy wëliyu yi. Man mi mottali nag tabaxin bi ci biir gént gi, maa mottali wëliyu yi. Topp mbedd mi di way ne binaa xatamalaahul wilaayata fantahat ilayna fala xadma yakunu laha baadi maa faasa bil xadmi ladi li muhammadi min ummati wal ilmu ila anna waxdi. Waaye bi mu waxee lii, tëdd ba guddi mu dégg kàddu goo xam ne gisul jëmmu ja, ne ko laysal amru kama nayta wata man nayta bal innama huwa lii waliyin fi axiri zaman. Ba gént gay jeex ñu ne ko wasa yakunu madfunan fii faasa. Dem na ne ko ni nga firee sa gént gi demee wut noonu de, ni nga ko njortoog ni nga ko yaakaaree demee wut ko de.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.